Allahi taala wa barakatu. Mbokki auditeurs yi rajo municipal de Dakar RMD, yéen ak Cheikh Ahmed Tidiane Niang ci guddi ajjuma bu 23h jotee, muy 11 waxtu, 11h ci sallallahu alayhi wa sallam, bu 1h du matin jotee mu tàmbali fajtal, toog ëtt bu yaatu ak ay borom xam-xam, wax li jëriñ doomu aadama yi ci seen wàllu wér-gi-yaram. Ngeen di ci ànd ba tey ak Cheikh Ahmed Tidiane Niang ak ay borom xam-xam fii ci rajo municipal de Dakar RMD, yi émettre ci fréquence 95.5, building communal. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat, di continuer li ñu leen digoon. Tey ñu ngi toog ak Sëriñ Mouhamadul Habibu Seck. Bu ko defee, fas yéene ànd ak yéen ci ay njëriñ yoo xam ne ci Alxuraan rek la sukkandiku, ak it ci waxu mag ñu baax ñi nga xam ni Alxuraan rek ay seen dund ak sunna. Ñi ñaan nag réew mi ñu nekk, Yàlla na Yàlla dolli fi jàmm mu sax fi. Ku fi bëgg a jële jàmm ji fi nekk, Yàlla boo ko tal, Yàlla bum la jig. Barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Feebar bi ñuy tuddee corona, Yàlla na ko fi Yàlla jële, mu jeex tàkk, ba mu mel ne léeboon ak lippoon dañ naan amoon na feebar bu fi mosoon am, ñu naan ko corona. Ñu di ko waxtaane. Ah, ñamu jot a yóbbu, Yàlla nañu tàbbi aljanna mbaaxu Yàlla. Ko defee Habib, am na loo xam ne Seyd Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum waxoon na ko. Jinne yi nga xam ne ña nga woon Zaïre, waxoon na ne dugg si nañu Sénégal. Waxoon na ci ay wax, mais xawma dégg wala ñàkk a toppatoo. Mais léegi yaa ngi dégg ay jëye yoo xam ni, ay musiba yoo xam ni daanaka, waaw, nit ku taal boppam, nit ku rendi jabaram, nit ku rey ay doomam, reyaale ca boppam. Loolu da ngay xam ni lii moom nit teyu ko. Amoon na benn mbokk, bi mu reyee jabar ji, biñ ko tëjee, moom nee na reyul nit, moom xar la rey. Nee na bi muy rendi xar la rey. Waaw. Ba ci biir prison bi la doog a xam ni lañ ni ko: "Yow ki nga rey sa jabar?" Mu ne noonu, moom reyul jabaram, jabaram ma nga kër ga. Mu ne ko nag sa jabar nga rey. Ci la doog a xam ni kon moom ndekete moom jabaram nit la rey, kon jabar te moom xarum ñeenti tànk lañ ko war wan mu rendi. Jinne baaxul. Yal nañ ci Yàlla musal.
Wallaahi, wallaahi, wallaahi.
Su ko defee loolu nag bare na ci réew mi.
Wallaahi, dëgg la.
Ah, xanaa sëriñ si di gën di ñaan, di gën di joxe ay tegtal. Yal na ci Yàlla musle.
Amiin yaa rabbi, amiin, amiin.
Yàlla mën na ko. Ak nag taxawaay ak mooy. Ko defee nag, yaakaar naa ni loolu moom lu ama am solo la. Ak itam di ñaan Yàlla wér gi yaram. Dinañ ko Yàlla may.
Amiin yaa rabbi.
Ah, du ma mas a fàtte mukk nag sama xarit Alxaaji Samba Ba. Sama xarit, di sama kóllëre. Wallahi, yal na àjjanay wàccuwaayam.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Yàlla defal ko njéggal ak yërmande.
Amiin bi hurmati sallallahu alayhi wa sallam. Amiin yaa rabbi.
Ak njabootam gi mu fi bàyyi, muy ku mel ne Aji Cissé.
Amiin, wallahi ndeysaan.
Ak njaboot gi.
Amiin.
Yal na leen Yàlla dollee jàppale bu baax a baax a baax.
Amiin, amiin yaa rabbi.
Xadara biñ koy defal suba.
Suba incha Allah.
Yal na Yàlla nangu lépp.
Amiin, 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 amiin.
Su ko defee, macha Allah, ndax comme taalibi Cheikh na Tijaani la woon, daan fonk xadaratul jumaa.
Ko am yaakaar.
Yal na ci Yàlla def yaakaar ju dul dañ.
Amiin yaa rabbi.
Ci jannatul firdaws.
Amiin yaa rabbi.
Habib, xadara naka jekk salafu saalix, maanaam ñu baax ñu jiituñu, daanañu fonk lool di ñaan Yàlla ci tàkkusaanu àjjuma ba jant. Loolu moom lu yàgg la ca salafu saalix, waaw.
Yàgg.
Ba tey li tax ñun jullit yi, li ñu gëm a gëm a gëm mooy àdduna buy tukki, tàkkusaanu àjjuma lay doon. Loolu tax. Waaw, loolu la ñu nag moom àdduna moom buy tukki, tàkkusaanu àjjuma lay tukki.
Téere yi bind nañ.
Waaw, mag ñi wax nañ jële nañ ko ci yonent sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xamuñu nag ban àjjuma la. Léegi nag ñu ni dañ ciy def xadaratul jumaa ba bu àddinay tukki fekk leen ñuy def xadara, buñ paree rek daal di wuti ci borom bi subhanahu wa taala. Waaw, ñu ni ñëm fa fekkewul nag, ñëm fa fekkul, ñoom toujours ñu ngi ciy am seen pourcentage. Gis nga ñi nga xam ni faatu nañu te daan fekki xadara, fu ñu xadara seen tuyaaba ngi leen di yokk.
Barka.
Ko defee loolu moo tax bu dee xadara, bu dee kenn xëy na am na limite, mais bu dee mbooloo amul limite.
Waaw.
Waxtu, ñaari waxtu wala waxtu ak genn wàllu waxtu, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah. Bu leen neexee ñu continuer noonu ba mu àgg, bu leen neexee itam ñu naan Allah, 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 Allah ba waxtu yi bëgg a jot,
Dagg ko dagg.
ñu daal di waaw ñaan, ndax waxtu yi bu xasee ba julli moom bu xasee ba jot, lu nit defati xaraam na tànk julliwul.
Wallahi. Wallahi.
Même boo dee jàng Alxuraan duñ la bindal bàkkaar nag, mais doo am tuyaaba.
Wallahi. Ci alquran.
Waaw, bu heure julli jot nga bañ a julli di jàng Alxuraan, duñ la bindal bàkkaar mais doo am tuyaaba rek.
Waaye loolu alquran rek ko am.
Leneen lu dul Alxuraan moom dafa xaraam, loolu lu dul Alxuraan. Moo tax ma ni yenn saa yi ñu sosal borom tarix, sosal Cheikhu Tijaani ni salaatul fatiha moo gën a foor nangam, boo jàngee salaatul fatiha da nga am nangam ci kaamil. Loolu du dëgg. Benn xarafu, benn xaraf, benn alif ci alquran, waaye boo jàngoon milliardu salaatul fatiha du moroom.
Dara mënatu Allahu akbar.
Benn arafu alquran boobu du moroom.
Waaye mën ngay jàng sirru ci salaatul faatiha, am lim ci salaatul faatiha.
Waaw, am lim ci salaatul fatiha.
Naam, incha allah.
Waaw, mais am salaatul fatiha am lim ci kaamilu alquran amut,
Aywa. Amul. Ala loolu moom alquran rek bu mu mën a def.
amut. Gis naa dañ ko bind, xam nga loolu dañ ko bind ci tarixa bi, dañ ko bind, amut. Man alquran dara melu ni, dara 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 melu, benn kàddu
Wallahi, wallahi ma la melo melo ci melo
dara melu ni.
ndax wa ci melo.
Loolu nag la gaañe def taan, maanaam di critiquer naan waaw xooloon ñoo wax nii, xooloon ñoo wax nii, xooloon wax yi nii nga dégg yëpp loolu. Te dañuy ñëw lay dëgg dëgg wax ji dañ koy dagg. Ndax lu tax naar yi ki ñu gën a bañ ci àddina mooy Cheikh Tidiane. Saa soo demee Màkka ngay def concours wala boo ngay def thèse, boo xasee Cheikh Tidiane yow da nga am note. Boo xasee Cheikh Tidiane dañ lay jox note carrément, dañ naan la waaw góor, ñoom loolu lañ bëgg.
Waliyaasu billah.
Waaw, moo tax bare na koo xam ni daanaka la mu bind lu mel noonu la doon sàkku ci naar yi. Tabaarakallah, te nag jaru ko.
Barakallah, jaru ko.
Yal na Yàlla dolli sutura.
Amin ya rabbi, incha allah. Amin, amin, amin.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Barakallah fiik, incha allah. Sant rek, incha allah. A'uuzu billahi samiil aliim mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Arrahmaani rahiim. Maliki yawmi ddiin. Iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin.
Ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddaalin. Amin. Bismillahi rahmani rahim. Wal asri innal insana lafi xusr illa alladina amanu wa amilu salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'uuzu bi rabbil falaq, min sharri ma xalaq, wa min sharri gaasiqin izaa waqab, wa min sharri nafaasaati fil uqad, wa min sharri haasidin izaa hasad. Bismillahi rahmani rahim. Qul a'uuzu bi rabbin naas, malikin naas, ilahin naas, min sharri waswaasil xannaas, allazii yuwaswisu fii suduurin naas, minal jinnati wan naas. Allahumma salli ala nuuri anwaar wa sirri asraar wa tiryaaqil axyaar miftaah خير حمد من الله وإفضاله. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-faatihi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siraatikal mustaqiim wa ala aalihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-aziim. Mbokku Sénégal, mbokku àdduna, wax yaakaar naa mu ngi daw ci Facebook bi, àdduna yëpp ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di jiital ci nuyoo boobu nag Serigne Cheikh Tidiane Niang mi nga xam ne mooy sunu doyen, mooy sunu kilifa. Di ci teg Alaaji Masey Jong mi nga xam ne mooy président Daara Fajtal. Di nuyu waa rajo bi yëpp, képp ku fi xëy ak ku fi gont. Ñu ngi ziare ustaas yi daara ji yëpp. Jiital ci ziare boobu Hassan Diagne, Hassan Sow, Codé, bu ñu leen tuddee tudd nañ ñëpp. Di nuyu sunu vice président di Yaxaw Diallo, ñu ngi koy ziare. Suñ ko tuddee tudd nañ jigéen Daara Fajtal yëpp. Waaye Ndeye Fatou Diallo moom mënu ma ko ñàkk a tudd, ñu ngi koy nuyu di ko ziare. Ndeye Diène ak gàngoor gi yëpp rek. Soxna Maymuna ca Wakaam, sunu trésorier, di ziare Alaaji Kalidou Gaye, di ko ñaanal jàmm ak tawfeex moom it. Ñu ngi nuyu ñëpp. Suñu tuddee dana am ñuñ bàyyi te heure bi dem na, 27 minute tegal na ci une heure. Waaw, te war nañ war ñaari waxtu. Kon mbokk yi, ñu dugg ci liggéey bi. Ñu ngi nuyu waa Cité Fadia ga ma jógee. Do Faraqa, Tàng Kër Jibel, Dar Salaam wana Touba Saloum, ñu ngi leen di nuyu te di leen ñaanal jàmm. Sunu maam si daan sakk ak képp ku sant sakk. Kon tey jii li ñuy commencé lañ daan commencé rek, ci ismu jalaal la ñuy commencé. Waxoon nañ fi ne saa bu ñëwee fii ismu jalaal la ñuy commencé, wala buñ jógee ci jalaal daanu ci latif, daanu ci yeneen. Bismillah. Tey nag maa ngi leen di jàngal ismu jalaal boo xam ne dafa ànd ak fatiha, ànd ak salaatul fatihi, ànd ak ismu jalaal, ànd ak laa ilaaha illallah. Déglu ma, déglu ma, dama ne secret boo xam ne ñi ngi nuyu Safia Seck yëpp. Safia Seck ñu ngi leen di ziare bu baax a baax, tabarkalla. Soxna Nafisatu Samba ñu ngi koy ziare. Suñ ko tuddee rek ak sëriñ Ismaïla Diouf, barakallah fika. Yaro xaali ba ñu ngi lay ziare, barakallah. Sirru boo xam ne salaatu fatiha la, fatiha salaatu fatiha la, salaatu ala nabi la, jalaal la, laa ilaaha illallah la. Déglul bu baax ma jàngal la xam-xam boo xam ne bu fekkee xam nga yow lii, su la neexee doo toog ci benn mbindeef na ko jàngal ma, ñaanal ma Yàlla. Déet, soo amee soxla nga téye ismul asam bi, ci suur bi ngay commencé gis résultat yi. Su la neexee nga liggéey ko si juróomi waxtu julli yi, su la neexee nga liggéey si juróomi fan ci kàttanu Yàlla. Bismillah. Te nga teelu, yow muy bind bindal, yow muy enregistré enregistré. Cheikh Tidiane Diouf ñu lay ziyaare, ñu lay nuyu. Asman mooy barakallah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Sooy liggéey secret bi bisub dimanche ngay commencé. Dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames mu dal di jeex. Waaw, guddik dimanche, guddik altine, guddik talaata, guddik àllarba, guddik alxames mu dal di jeex. Mbokk yi, suru baa ngi nii, déglu ma. Da ngay jàng fatiha ñetti yoon, salaatul fatiha ñetti yoon. Nga ñëw ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima ughliqa 33 fois. Nga jàng ahamu saxu ko xalu yesu 11 yoon, muy sa 11 fois. Nga jàng talaasim bi mooy talzam bi, alhamu sansa yu kaxaqu tanaru 11 yoon. Booy bind alhamu sansa yu kaxaqu tanaru, maa ngi lay leeralal baat bi nga xam ne doo si juum. Te lii ma lay wax ni déglu, déglu ko mbaa nga bind ko mu leer benn par benn. Da ngay def alif laam xë kubéer, nga teg ci miim sa ay ndigal siin su wow yaa keef xalonk xaaf taatank nuun raa.
Xaare bi ismu jalaal yi ñëw na ba noppi ñu tegale ci tanaru ta tànk nuun raa booy tanaru mooy laa ilaaha illallaah bu ñu bas mooy wala dalina mooy maarun 249 la muy benn. Ñaareel bi ñëwaat. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wal xaatimi lima sabaqa. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wal xaatimi lima sabaqa. Fanweeri yoon ak ñetti yoon nga teg ci ahamu sax ko xàllu yesu 111 yoon. Nga teg ci alhamu sax sa yu ka xaqu tanaru 11 fois. Muy waxtu suba bi ak waxtu tisbaar bi. Su fekkee da ngay jël yow par waxtu ngay liggéey ismul ansam bi nga xam ne lay jox alal ju ko jar ngay dugal nit ki xalwa wala nga koy defal riyaada, nii lay doxee. Boo julee takkusaan nga ne allahumma salli ala sayyidina Muhammadin naasiril haqqi bil haqqi fanweeri yoon ak ñetti yoon. Nga ne ahamu saq ko xàllu yasu 100 wala 11 yoon. Nga ne alhamu sax sa yukk xaqu tanaru 11, 11 fois muy takkusaan. Waaw, ma ñëw ci timis ak gaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wal hadi ila siratikal mustaqim 33 fois. Ahamu saq ko xàllu yasu 11 fois. Alhamu sax sa yukk xaqu tanaru 11 fois. Muy timis mu des gaye. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim 33 fois. Salaatul faatiha bi jeex na. Nga indi ahamu saq ko xàllu yasu 11 fois. Nga indi alhamu sax sa yu kaaqu tanaru 11 fois. Pare. Lii mooy journée bi nga di ko def ba muy juróomi fan. Loo lu mu mën a doon Yàlla defal la ko. Waaw, lu la nit fay ci ismu lay ansam bi fayul la xaalisam. Waaw, Habib Seck moo la ko wax, jàpp ko ci kàttanu Yàlla incha allahu taala leer na. Waaw, incha allah ñu continuer, ñu continuer. Barakallah, ñu ñëw ci latif. Jógee nañ ci ismu jalaal bi, jógee nañ ci fatiha bi, jógee nañ ci salaatul fatiha bi, ñu ngi ñëw ci ismu jalaal bi. Sirru bi mooy sirru kimiyaawu shahada, mooy gannaaw baxadal salaatul maghrib nga koy liggéey, maanaam boo jullee timis, astaghfirullah. Waaw, boo jullee timis balaa ngay julli gaye ci ngay liggéey ismul asam. Sirru latif la 4444, ñeenti kat nga xam ne dañ koy liggéey ci salaatu naariya, waaye dama leen koy jàngal ci latif bi, expliqué leen fan la génne ci alquraanul karim. Waxoon naa fi sa jàllaay alquran la jàpp, waaye tey beneen yoon la lay génne ci kattanu Yàlla. Déglu ma. Waaw, 4444 ma lay génne ci Allah 66 la, Samuru 104 la, Jalilu 73 la, égal 243 muy jamra. Nga xam ne ni safara di def wet noonu ismu lay ensemble di def soxla, di def soxla ci kàttanu Yàlla. Waaw, ni safara di lakkee mat noonu la ismu lay ensemble bii di fajee xaajo bi. Waaw, Allahu 66, Samuru 104, Jalilu 73 égal da ngay am 243. Waaw, 243 boo ko multiplié fois 7 égal mu jox la 1701. Waaw, 1701. Ay ko xam ne jàpp juróom-ñaari jam la, kenn mësu gis lu mel noonu. Sept jam yooyu nag boo ci tegee say jàkka 6 2743 égal mu jox la 4444. Gis nga ni mu génne ci ismu lay asam, ma ñëw la ni mu génne ci alquranul karim mooy 4444 mbokk bi. Waaw, boo jëlee allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa wa huwal qawiyyul aziz mu ngi lay jox 1986, 1986. Nga jël bal yadaahul mabsuutataani yunfiqu kayfa yashaa'u mu lay jox 2222. Nga jël kun fa yakun 236 la égal nga am 4444. Maa la ko wax. La ilaha illallah. Kon génnal naa la ñaari istixraaj ci 4444 bokk bi. Kon li ñuy def nag mooy ñu jublu ci ismul asam bi naka lañ koy liggéey, muy istimaaram bi mbokk bi. Waaw, su fekkee da nga koo bëgg a liggéey da ngay julli timis. Boo julli timis ba noppi nga def sa baaqiyaatu salaat ba noppi, nga dawal sa ñaari rakka ba noppi. Boo paree nga jàng Fatiha 45, jàng salaatul Fatiha 45, nga jël sa kurus jàng yaa latiifu 4444, yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu yaa latiifu ba am 4444. Nga tëjee ko salaatul Fatiha 22 yoon mooy hadaru habib. Nga ñaan sa aajo bi, soxla boo ko joxoñ, soxla boo ko joxoñ mu lakk ko, soxla boo ko joxoñ mu lakk ko. Waaw, incha allahu taala leer na. Ay tey ngeen dégg xam-xam.
La ilaha illa huwa. Waaw, kon bu ñu jógee ci rek, fan la ñëw? Ci Allah. Allah la ñuy jàngale. Allah haqiqatu ismullahil azam, tur bu mag wi nga xam ne mooy Allah. Alif laam laam asaqa 66 la. Sirru boobu laa leen jëng jàngal mbóot mi. Allah boo ko multiplier fois juróom-ñeenti yoon, loolu mooy sirru Allah. Tey maa ngi lay jàngal loo xam ne ba lañ mu ci dal dee. Billahi la ilaha illa huwa. Yéen ñi nga xam ne da ngeen bëgg Allah seen xol, tey ma jàngal leen siru ismul azam bu mag bi. Naa jàngal tur wi, jàngal la ko daama. Waaw, soo amee big bindal, soo amul big enregistré. Bismillah. Soo bëggee liggéey ismul azam bi, nii nga koy defee. Da ngay jàng fatiha juróom-ñaar, salaatul fatihi juróom-ñaar, nga jàng Allah Allah 500 yoon, jàng astaghfirullah 594, mooy 594, jàng allahu hayyu qayyumu waliyu rasaaxu 594, te boo calculé loolu lay jox moom it juróom-ñeenti Allah la. Nga jàng ismul azam bi nag, déglu ma, ismul azam bi dama la koy benn bennal ngir nga bañ a juum. Mbokk mi, da ngay bindu wa huwa, wa huwa, waaw waaw, wa huwa say hakaku sat la yaa ay ndigal ñaari keew say hakaku bind nga say hakaku bind ko yi leer na. Nga ñëwaat sa yaa saxu saat yaa ay ndigal saat ay ndigal. Waaw, mu ne sa yaa saxu leer na. Xawnullahi, allahu akbar. Dégg tur bi. Waaw, wa huwa say hakaku sa yansahu xawnullahi, wa huwa say hakaku sa yansahu xawnullahi. Allahu akbar. Yaa ngi yëngal aras yow ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk bi, lim yi ma jàngale rek 594, benn bu ci nekk bu la neexee du ko liggéey loolu xanaa doonu kan nga koy liggéey. Allah bi 500 la moom, istighfar bi 77, allahu hayyu qayyum waliyu razaq 77 la, wa huwa sayakaku sayansahu xawnullahi 77, salaatu fatihi wala salaatu rafi'a darajati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad rafi'a darajati wa barakallahu fik insha allahu taala. Mbokk bi, allahu akbar. La ilaha illallah. Waaw, ma la ko wax de. Compte millions yu bëri dem jàngi ismulaay ansam bi. Xam nga saa bu ma fi ñëwee dinaa jàngal loo xam ne mosoo ko dégg, mosoo ko dégg. Waaw, léeg-léeg nag nga gis ñëwee yàlla naa xamoon naa tur wi, waaye ku ci naa xamoon naa tur wi ma fel loola danaa lay xuddam wala rawaan ba. Billahi la ilaha illa. Mbokk mi ne waa suñu sekk yow de te wóore moom day yeneen dama koy liggéey lool. Ma ne ko ah, lan mooy xudaamam? Mu xulee ay bëtam ci biir tur wi la génn, waaye du la ko génnal, da cee bëri. Maa ngi nii, dañ ko bëgg nit ñi, am na ñoo xam ne dañu bëgg, maa ngi nii. Waaw, mbokk yi, ñu continuer incha allahu taala, ñu ñëw ci sirru ismul kabir bu mag bi, muy sirru Yaasin bi nga xam ne ni dañoo nekk ci période am extraordinaire bi. Jamono bi gaa yi ngi ut maire bi, gaa yi ngi ut élection yi. Ku liggéeyal lii nit bu jox alal di ko jar nga gañe sa maire, sa maire yow ci kattanu yàlla nag laa wax incha allahu taala. Waaw, soo liggéeyee lii nga ñaan yàlla yow mii xëccoo fa ngay xëccoo, incha allahu taala da nga ko gañe. Xam nga ñàkk ko liggéey nag. Waaw, xalwa benn fan la, wala xalwa ñetti fan, wala xalwa juróomi fan. Mbokk mi, kay ma jàngal la ko. Waaw, boo jullee fajar nga jàpp ba set, tëju sam néeg, nga fas yéene woor ci sur bi, liggéey li ma lay jàngal nii ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Ni nga koy liggéeyee mooy da ngay jàng sóoratu Yaasin. Boo ko xoolee ci ay aaya da ngay am 82 aaya, 82 aaya. Soo koy jàng ci diggante aaya yi am na ay asmaawu lay, ay asmaawu lay husna yu fay dugal. Asmaawu yooyu sirru Yaasin la. Asmaawu yooyu dinaa la jàngal lan la. Muy juróomi ismu lay lasam: allahu hayyu qayyumu fataahu razaq. Soo calculé li ngay am ci lim ci adat 1037 lay doon.
Boo ko defee 82 fois teg ci 77 rek, ismulaay asam bi day maanaam da ngay am araf Yaasin yi. Yaasin 3000 araf la ak 100 araf ak 10 araf ak benn, 3111. 3000 araf la ak 100 araf ak 10 araf ak benn, moom suratu Yaasin. Tey te alquran ji li muy bëri bëri, moom la yonent bi wax ne Yaasin li maa quri'at. Wax déggoo mu ne Baqara li maa quri'at de. Waaw, Yaasin loo ko jàngee rek Yàlla faj aajo ko. Rawatina ma jox la siru bu mag bi, ismul ahsam bu mag bi. Déglu ma, ma jàngal la ko, Habib jàngal la ko, nga dégg ko sam néeg yow farankaa yow sa néeg daal def ko nga xool ku la jox lu ko jar nga liggéey ko ci kàttanu Yàlla. Moo xam présidentiel la, moo xam ay député la, moo xam maire la, moo xam moo xam moo xam. Yaa xam da ngay ñaari yu sax. Bismillah, bismillah. Da ngay jàng Yaasin wal Qur'aanil hakim, astaghfirullah, baatu Yaasin rek aaya la. Boo ne Yaasin benn yoon, nga dal di jàng Allahu hayyu qayyum fataahu rasaaqu fanweeri yoon ak juróom-ñaar, muy 37 fois. Wal Qur'aanil hakim aaya la, nga jàng Allahu hayyu qayyum fataahu rasaaqu 37 fois. Innaka la minal mursalin ala siratin mustaqim aaya la, nga jàng yaa hayyu yaa qayyum yaa fataahu yaa rasaaqu 37 fois. Yaag moom bay suur Yaasin bi jeex. Innama amruhu iza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun fa subhaana allazi bi yadihi malakuutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Allahu akbar. Bu saa wi jeexee nag ba noppi, nga jàng Allahu hayyu qayyum fataahu rasaaqu 37 fois, nga jëlaat nag 37 77 fois à part boo xam ne da ngay jàng ismul azam Allahu hayyu qayyum fataahu rasaaqu, Allahu hayyu qayyum fataahu rasaaqu. Allahu akbar. Ba muy 37 fois, 77 fois, juróom-ñaar fukki ak juróom-ñaar. Li ma leen jàngal ndax leer na si, leer na leen, leer na. Soo paree da ngay am 3111 ci ay araf ci ismul azam bi. Waxal jàmm, billahi wal qur'aan azim, waxal jàmm, waxal jàmm, loo wax rek insha Allahu taala day am. Ah, hawla wala quwwata illa billah. Seen mbokk si Habib Seck moo leen ko wax, sërif Seydina Ali Seck bi. Barakallahu fika insha Allahu taala. Loolu leer na seen bopp yi, ngeen continué waat ci beneen xam-xam. Dama leen di jàngal, dama leen di jàngal. Ñëw ma fii pour oh nit ñi ñu seet si ma, déedéet, dama leen di jàngal xam-xam. Kenn ku ci nekk fa nga toog nga jëfandikoo. Ku ci yaakaar ne ñun teranga bi fii lañ koy jëlee, da ngay nax sa bopp. Waaw, du li ñuy jàngale. Kenn ku ci nekk sa ñàkk moo lay dundal insha Allahu taala. Bismillah. Ma ñëwaat ci beneen ismu lay rasam boo xam ne mooy alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum, muy sirru boo xam ne su fekkee da ngaa bëgg def nit ki milliardaire wala nga def wala nga def ko millionnaire. Mbind mi métti na, waaye su fekkee am nga takku, am góorgóorlu, am pastef, nga bind ko ni la ko waxee, defee ko ni la ko waxee, kenn mënu la tara milliard, kenn mënu ko tara samp nit mu nekk milliardaire insha Allahu taala. Waaw, da ngay nangoo sonn, góorgóorlu ci ismul asam bi ni ñu la ko jàngalee, nga fexe defee ko noonu. Pour bu ma fi jàngalee rek danaa la jàngal istiraaj, dinaa la wax fi mu génnee ak liñ jàpp ak liñ koy liggéeyee, te du ma jàngale luy gaañee insha Allahu taala. Kon mbokk yi, lii ma leen bëgg a jàngal mooy 484, 482. Boo ko multiplier fois 487, maanaam 484 nga multiplier ko fois 484 égal da ngay am 230, da ngay am 200, da ngay am 234 256, 234 256. Moom ngay bindu ci laaya ji ma lay jàngal nii. Da ngay bindu alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum bopp Al Imran 234 256 moom ngay bindu. Bindaat yaa hayyu yaa qayyum yaa si 234 256. Alif lam mim gi nekk saafara suba gi, yaa hayyu yaa qayyum bi nekk saafara ngoon si. Soo xëyee nga jàng alif lam mim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum 484, jël ci saafara bi sangu dem doxi sa soxla yi. Bu jant bi sooyee nga ñëw toog ci guddi gi nga sangu ci saafara yaa hayyu yaa qayyum Yaasin bi, sikar ko 484. Yaak moom, yaak moom, yaak moom, ñetti lim la am, ñett. Xoolal bu la ci na nga def ko.
Ba nga sa baaraam yi, bu la neexee 7 fan, bu la neexee weer, bu la neexee xat, kenn mënu la tere milliard ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala, insha allahu taala. Mbokk yi, maa ngi leen jàngal xam-xam yoo xam ne Yàlla loolu barakallah fiik, insha allahu taala. Waaw, ma ñëw nag ci wàllu kaaraange yi nag, daf yi dafa ñëw nag ci wàllu mbëggeel yi, wàllu maaba yi, ñu bëgg a jëkkër, ñu bëgg a tukki, ñu bëgg a boolante seen jëkkër yi ñaan nekk benn, ñu bëgg a boolante njaboot gi, ñu bëgg seen société yi dox, bàyyi wuñ dara, insha allahu taala. Su fekkee da ngaa bëgg kaaraange, maa ngi lay juum wala maa ngi lay joxañ baat bii da nga xam ne incha allahu taala, déglu ni ma la koy waxee. Su fekkee da nga bëgg mucc ci fetal, mbaa nga bëgg mucc ci paaka, mbaa nga bëgg mucc ci jaasi, mbaa nga bëgg mucc ci làmmiñ, mbaa nga bëgg mucc ci bët, mbaa nga bëgg mucc ci xalima, mbaa nga bëgg mucc ci fas, mbaa nga bëgg mucc ci gasam ren. Xam na ren yoo xam ne kuñ ko gasal nga faatu, xam na fas yoo xam ne kuñ ci fas yow tëju nga ba doo kenn dootul tekki, xam na xëy yoo xam ne buñ la ko bindalee da ngay faatu ci at mi, xam na bët yoo xam ne luñ la joxañ nga yàqu, xam na làmmiñ yoo xam ne kuñ xas gémmiñ dootoo taxaw, kuñ fetal nga dee, kuñ dem faak nga dee, kuñ dem jaasi nga dee, benn baxut. Loolu yëpp rek su fekkee da nga ci bëgg mucc, maa ngi lay jàngal xam-xam boo xam ne boo ko jàngee ci at mi mucc nga yow, soo ko jàngee ci weer yi mucc nga, soo ko jàngee ci mucc nga. La ilaha illallah. Waaw, xam-xam bi moo jàpp tawan aw karaan, moo jàpp rahmatullahi, moo jàpp asrail. Waaw, da ngay jàng Fatiha benn, jàng salaatul fatiha benn, jàng astaghfirullah 170 yoon, jàng ah jalalu mal malkati, ah jalalu mal malkati 319, nga jàng falak 11, jàng naasi 11, jàng salaatul fatiha benn. Bu nekkee dañ ci yéene at yëpp mucc nga, su nekkee dañ ci wéeri weer yëpp mucc nga, su nekkee dañ ci yéene sa giir dund yëpp mucc nga ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Leer na. Farima Tall maa ngi lay nuyu di la ziare. Soxna Farima Tall sunu sëriñ, sunu yaay, sunu maam, yal na Yàlla guddal aw fanam te wéral cëram bi darajaay Alquran, barki yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah, barki maamam ja Cheikh Omarul Fouti. Waaw, radiyallahu taala anhu. Bismillah. Waaw, ba léegi ñu continuer ci secret boo xam ne su fekkee da ngaa bëgg kër wala nga bëgg Yàlla ubbi sa bunt yëpp, borom bi jox alal joo xam ne da nga mën a tabax kër doo sonn ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala, wala nga ubbeeku ci gox bu ne, fu nekk nit di la fa wooyee di la sant liggéey. Waaw, naa la siru bu kawe. Waaw, su la neexee nga bind di sangoo, bu neexee nga téye sa kër de wirde, insha allahu taala. Waaw, mooy sirul ensemble la boo xam ne nii nga koy liggéey: da ngay jàng Fatiha 45, nga jàng baldatun tayyibatun wa rabbul xafuuru 1461. Bu paree nga jàng farhu Muhammad la laka jaasu 1461. Su paree nga teg ci alif laam miim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum 484, jàng ahamu saqu halu yesu 644, jàng allahu waliyu latifu 158, yaa waliyu yaa latifu 150 150 175. Lii nag mbind lay doon. Da ngay bind alif laam miim allahu la ilaha illa huwa hayyul qayyum 484, nga bind ahamu saqu halu yesu 644, nga bind allahu Muhammad 158, bind waliyu latifu 175. Loolu mooy nekk saafara bi nga di ko sangoo di sikkar nag baari ñaari ismu yi, mooy alquran bi ak laaya bi ak ismu lay ansam bi. Alquran mooy baldatun tayyibatun wa rabbul xafuur, ismu ansam bi mooy farhu Muhammad la laka jaasu, am na la laka jassu, am na la laka jaasu, am na alalu kasisu. Lu kenn du ko jàngale. Alalu kasisu mooy lay la buñ dafa si tarees, kenn du ko jàngale. Nga xam ne boo joxoñee nit ki baaraam di jàng baat bi, balaa moo pare rek ànd ko dal. Ay la la kenn du ko jàngale. Bakki farhu Muhammad laka jaasu bi ak la laka jaasu bi benn araf lañu wutee, jaa ak jassu. Su boobaa da ngay génne wala yunati bi def ko 174 moom am waale dunya. Waaw, waaye la laka jaasu bi moo ëpp doole nag ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Yaakaar naa loolu leer na, insha allahu taala, leer na. Kon ni nga koy liggéeyee mooy da ngay jàng baldatun tayyibatun wa rabbul xafuur 1461, Faru Muhammad la laka jaasu 1461. Nga def alif laam miim allahu laa ilaaha illaa huwa hayyul qayyuum, nañ koy bind saafara 484, jàng bind amu sax ko xalu weesu 644, bind allahu muhammadu 158, bind wali yu latifu 175, 775. Nga jël loolu def ko saafara di ko sangoo di liggéey ismul asam bi. Pare na. Allahu akbar. Nga ñëwaat ci basmala nag tey. Bismillahi rahmani rahim. Waaw, bismillahi rahmani rahim. Waaw, na ngeen dégg. Waaw, xam nga bismillahi rahmani rahim yi ñi man nga ko génne ci 787 mooy sa façon. Soo adadi ismu araf yi normal da ngay am 1027, ñi ne 1026. Waaw, tey ma génn la taltalam nag lu gaaw ci basmala. Waaw, am na ñu koy génne ci muslim samasin, waaye beneen ah xaba siira la lay indil tey ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Allahu akbar. Bismillahi rahmani rahim 787, ñi ne 1026, ñi ne 1027. Jàngal naa la nag 1026 bi tey. Bu léegi ma jàngale 1027 bi, bu beneen yoon ma jàngal la ma leer toosin bi. Waaw. Kay feetu istimaal bi nekk, su fekkee da nga bëgg sa wërsëg di bëpp, nit ñi bëgg la ba duñu am sago. Soo génnee ci biir mbedd mi wala nga génne ci biir dëkk bi, ñu mel ni bukki bu génn ci marché. Diw sàngama nga, diw sàngama nga rek, te kenn du la mënal dara ci kàttanu Yàlla insha Allahu taala. Mbokk mi, da ngay julli ñaari rakka. Gannaaw boo jullee gaye, li ëpp ci guddi gi dem na, xaaj nañ ko ñetti xaaj, ñaar ya dem na, mu des benn bi. Loolu mooy 4 heures. Soo ko mënul benn xaaj bu dem mu des benn bi, te muy minuit, nga julli ñaari rakka. Rakk bu njëkk bi nga jàng Faatiha benn, alam nasara benn, juróom-ñaar astaghfirullah 12. Faatiha benn, alam nasara 12. Faatiha benn, alam nasara 12. Nga sëlmal, jàng astaghfirullah al-azim alladi la ilaha illa huwa hayyul qayyum 100 yoon, salaatul faatihi 100 yoon. Su ma li ismul asam bi nga xam ne mooy jàpp basmalatu 1026 bi, nga andi ko 111. Lan la? Déglu ma. Anqaba siira hayyul qayyum. Nan ngay binde anqaba si? Alif ngay def alonku, xaaf, baa del ju tey, yaa lam alif mooy lam cële, hayyul qayyum. Anqaba siira yaa hayyu yaa qayyum, anqaba siira yaa hayyu yaa qayyum, anqaba siira yaa hayyu yaa qayyum. 111 ataru kaaf. Nga jàng allahu karimu rasaq 111. Nga andi xudaamam, yaa ab na da man kuusi, yaa ab na da man kuusi, yaa ab na da man kuusi, 99 fois wala 111. Nga tëjee ko salaatu fatihi. La ilaha illallah. Suru ismul asam ci basmala mu ngi noonu. Waaw, basmala loo ko yebal attan na ko, muy ismul asam bu mag bi. Waaw, ci lépp génn alxuraan ak lépp ci la génn. Mbokk yi, yaakaar naa lu leer na insha Allahu taala ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Alhamdulilahi rabbil alamin. Ma ñëw ci càngat yi nag. Waaw, càngat yi nag dafa baax. Waaw, ma ñëw ci càngat yi, mbokk yi. Waaw, am na ñaari laaya alxuraan wala ñetti laaya yoo xam ne ci lay ñëw, muy siru latif boo xam ne su fekkee Yàlla daf laa nattu nga góorgóorlu dem bu wuti salsam boobu, boo ko xamee, boo demee ba ci diggaale bi ngay liggéey ismul asam bi, ñu la fa fekk dara jox alal. Waaw, soo ko xamul nag, yemal ci alquranu karim. Sayaj'alu Allaahu ba'da usrin yusran. Xam nga laaya la joo xam ne dafa garaaw. Boo jëlee wa yansuruka Allaahu nasran asiisa, da ngay am 818. Nga def ko ñaari yoon, mu jox la ayab alquran 1636. Gars yi tuddee ko wal xas. Waaw, wala nga jël sayaj'alu Allaahu ba'da usrin yusra, wala nga jël wa yansuruka Allaahu nasran asiisa benn yoon, nga teg ci was bu soor. Xam nga xam-xam bi dañ lay wax na da ngay bind laaya ji, was bu soor bi du ci bokk, waaye moom da nga koy witt. Loolu la beneen jàngale la, danaa si ñëw. Waaw, danaa si ñëw. Ci Yàlla, 4386. Da ngay jël sayaj'alu Allaahu ba'da usrin yusran, 1636 la, 1636. Nga jël wa rafa'naa laka zikraka, 1397, 1397. Nga jël fa inna ma'al usri yusran, Nga am 1353, 1353. Ñetti lim yi nag boo leen boolante dafa am lu lay jox. 4386 la lay jox, 4386. Dafa am talsam bu mu jàpp ku ci teg ci bët bi rek am pare nga yow. Talsam bi mu la jeexee. Gëstu ñu leen gars yi, gëstu ñu leen. Waaw, dama koy junj rek. Kon yow bu fekkee xamaguloo loolu, dama nga bind ji ko. Bindal say jana daaw ba usri yusran 1636, bind war a fanaan laka sikaraka 1397, bind fa inna ma'al usri yusran 1353, nga def ko saafara di ko sangoo. Boo xamul talsam bi ngay jàng laay alxuraan yi. Leer na. Waaw, barakallah. Waaw, ma ñëw nag ci ndey bi nag. Waaw, 1225 bi. Waaw, 1225 baa ngi des. Talsam bu mag baa ngi nii, nga xam ne xayul xëyoom la, mën naa téye dëkk. Waaw, mag ñi bu ñuy sàcc dëkk, dafa am lu ñuy jël benn ismulaasam, tànn juróomi nit: kii nekk ca penku dëkk ba, kii nekk sa saw ba, kii nekk sa ndeyjoor ba, kii nekk sa càmmoñ ba, kii nekk ci digg dëkk bi, ñii la ji ismu lay laasam bi. Waaw, mbokk yi, sëñ bi xam ne am na yoo xam ne caaxaan taxawalu ko. Waaw, taxawal sa dëkk wala sa jumaa du caaxaan moo koy téye, sëñ bi. Waaw, kay ma jàngal leen nag xam-xam boo xam ne ku ko sampee sa société wala sa réew wala sa dëkk wala sa kër, kenn du ko daaneel. Waaw. Bismillahi rahmaani rahim. Fatiha ngay jàng juróom-ñaari yoon, salaatul fatiha juróom-ñaari yoon, nga jàng astaghfirullah 70 yoon, yaa hayyu yaa qayyuum 245, bismillahi jaami'u 245, wasalalna lahum fa mina rukubuhum wa mina yakuluna 245, nga jàng allahu hayyu qayyuum jalilu mubiinu 245, nga indi ismul asam bi kas hasa kas hasa kas hasu fakkaku sal hasasi. Mbokk mi, dama bëgg nga déglu ma bu baax a baax ni may koy jàngale. Kas ha su fakkaku sal ha sa sasi. Wala ma jàngale ko fa benn araf mu leer sa bopp bi. Da ngay bind keef siin si tooy, nga bind ayin siin si tooy, nga bind faa keef ñaari yoon, nga bind siin si tooy laam ayin, nga bind ñetti siin si tooy, mooy ismul asam bi. Nga bind ayin ñi min tall miim taatom be yaa siin si tooy. Kasaasu fakkaku salaasa sa si hamatiisi. Leer na ci kàttanu Yàlla. Li mooy talaasim bi nga xam ne 11 yoon nga koy jàng. Adar woowu leer na sabab bi. Ma ñëwaat. Faatee ngay jàng juróom-ñaari yoon, salaatul faatihi juróom-ñaari yoon, nga jàng astaghfirullah 70 yoon, yaa hayyu yaa qayyuum 245, nga jàng bismillahi jaami'u 245, bind wasalalna lahum fa minaa rakubuhum wa minaa ya'kuluuna 245, nga bind allahu hayyu qayyuum jaliilu mubiinu 245. Doo ko bind, da koy jàng sikar la. Nga bind kasaasu fakkaku salaasa si hamma tiisi. Xam nañu si yokk sax yaasin bi, waaye si siru ismal asam bi nag moom amu ca ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala. Bismillah. Waaw, baarakallah fiika. Insha Allah ñu continuer ci turu doy waar boo xam ne ala kulli haal su fekkee da nga bëgg arwaahu naas, nga xam ne mooy siru fidda boo xam ne lu garaaw garaaw la te gaaw. Yow mi nga xam ne yaa ngi may dégg nii nga koy liggéey, da ngay julli ñaar rakka. Rakk bu njëkk bi nga jàng Fatiha, rabbana innaka jaami'un naasi li yawmin laa rayba fiihi inna Allaaha laa yuxliful mii'aad, 700 yoon. Ñaareelu rakk bi nga jàng Fatiha benn yoon, nga jàng yaa bu ne innaa in taku misqaala habbatin min xardalin fatakun fi saxrati aw fi samaawaati aw fil ardi ya'ti bihaa Allaahu inna Allaaha latiifun xabiir. Su boo sëlmalee nga jàng astaghfirullah 70 yoon, nga jàng salaatul Fatiha 70 yoon, nga jàng ismul azam bi mooy Allahu mufiidu jal makka fiidu jal moosi, Allahu mufiidu jal makka fiidu jal moosi, 111 yoon am na 1111, waaye loolu dafa bari. Nga tëjee ko salaatul Fatiha benn yoon, nga jàng suru mun tawi su fekkee da nga ko man. Bu fekkee sa yaram dafay tàng, bu fekkee yaram bi day tàng nga jàng ko, nga jàng ko. Su fekkee yaram bi tàng nga bàyyi ko ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala. Leer na. Waaw.
Wallahi azim. Ñu ñëwaat ci beneen siro boo xam ne mooy Allahu. Yaakaar naa dama war a taxaw sax tuuti, ñëw nag ci siro yi gàtt yi, dama continuer waat, waaye xaaral ma jàngale bi ba noppi incha allahu taala. Barakallah. Waaw mbokk yi, Allahu Muhammadu Jibril. Waaw, dafa am benn talsam bu ñu tuddee yaa jëmbiiru almuhallatu lahu, yaa jëmbiiru almuhallatu lahu. Lu garaaw la te gaaw, lu garaaw la te gaaw. Siro bi boo koy liggéey ina axtee naka nga koy booleel. Waaw, soo bëggee mu gaaw da ngay jàng Fatiha benn yoon, salaatul Fatiha benn yoon, nga jàng inna a'taynaaka ay baat la, inna a'taynaaka al-kawsara fasalli li rabbika wanhar inna saani'aka huwal abtar. Juróom-ñetti baat la, 8 baat la moom saar wi. Baat bu nekk da nga koy jàng 100 yoon wala 1000 yoon. Inna a'taynaakal, inna a'taynaakal, inna a'taynaakal 100 yoon wala 1000 yoon, wala nga jàng saar wi yëpp 100 yoon wala nga jàng 1000 yoon. Dal di jàng yaa jumbiiru almuhaladu loo ca la nga jàng ca inna a'taynaakal ba nga koy jàng 100 yoon wala 1000 yoon. Nga teg ci laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah ya hayyu ya qayyum 174, dajee ko salaatu ala nabi. Loo joxoñ bari mu am ci kàttanu Yàlla insha allahu taala. Leer na. Alhamdulillahi rabbil alamin. Barakallahu fiikum insha allahu taala. Waaw, ma ñëw nag ci xam-xam yu gàtt yi. Xaaral ma ñëw ci Umu Musa. Waaw, Umu Musa ngoog. Waaw, danaa ci ñëw ñaari sekkee ci Umu Musa ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Mbokk yi, dama leen di ñëwal ci Umu Musa, mooy siru Umu Musa. Su ngeen ko déggee da ngeen xam ne mos naa ko fay jàngale, waaye na ngeen yëg ne téeméeri junni nit ak may déglu yoo xam ne mosuma dégg. Waaw, ay junni nit ak ñam, junni nit ak ñam, ay junni junni nit ak ñu ngi may déglu yoo xam ne mosuñ dégg ma jàngale xam-xam bi. Waaw, am nañ ñu ko mos a dégg ma jàngale ko. Waaw, waaye nag kon su ko defee rek ñi ko mos a dégg rek mu nekk seen avantage, ñi ko amoon ba noppi rek gën ko téye. Tur Yàlla bi Umu Musa la, mais bii da nga koy liggéey ci bëccëg bi, bii nga koy liggéey ci guddi gi. Xam nga ismul asam bi li tax mu garaaw mooy soo koy liggéey laylan wa naaran la. Dafa am ismu boo xam ne bëccëg bi nga koy liggéey bu jant bi dox, xam ismu boo xam ne guddi gi nga koy liggéey. Bii dalay yóbbu ci Yàlla, bii dalay jox teraangay àddina. Waaw. La ilaha illallah. Waaw, tur Yàlla bi. Waaw, bii dalay yóbbu ci Yàlla, bii dalay jox ismu lay axsam, dalay jox la àddina. Waaw, kon baax na ngeen ma xaajale ñaari tur Yàlla yi. Waaw, moom Musaa la boo xam ne ni nga koy liggéey mooy gannaaw boo xëyee nga julli ñaari rakka ba noppi, rakka yi laa yi nga ci jàng. Da ngay jàng Faatiha benn yoon, wa duhaa wa layli izaa sajaa maa wadda'aka rabbuka wa maa qalaa wala laaxiratu xayrun laka mina luulaa ba mu jeex takk. Ñaari rakka yëpp la nga ci jàng. Su guddee nag booy julli rakka yi, Faatiha ngay jàng ak wa samsi wa duhaa wal qamari izaa talaa wa nahaari izaa jallaa wa layli izaa yasaa wa samaa'i wa maa banaa wal ardi wa maa tahaa wa nafsin wa maa sawaahaa fa alhamahaa fujuurahaa ilaa aaxirihaa ba saar wa jeex. Soo xëyee wa duhaa la waxtu gaaye, waxtu yor yor. Su guddee wa samsi wa duhaa guddi la. Waaw, da ngay jàng astaghfirullah 100 yoon, nga jàng yaa hayyu yaa qayyuumu tam, yaa hayyu yaa qayyuumu tam tamasu, yaa hayyu yaa qayyuumu tam tamasu, taa tànk miim, taa tànk miim sa, taa tànk miim, taa tànk miim sa. Waaw, allahu hayyu qayyuumu tam tamasu. Waaw, ngay jàng allahu hayyu qayyuumu tam tamasu 1364, 1364. Allahu akbar. Muy ismul asam bu mag bi Umu Musaa ngo. Bu jant bi sooyee nga julli ñaari rakka, Fatiha wa samsi wa duha, ñaari Fatiha wa samsi wa duha, nga sëlmal, jàng astaghfirullah 100 yoon, jàng allahu hayyu qayyuum sahala su saat xalan ko lam saat sa ha la su. Allahu akbar. Waaw, ma la ko wax billahi. Waaw, barakallah. Waaw, xam nga baat bi rek bu Boo naanu lu tàng day waar. Waaw. Boo xëyee nga julli ñaari rakka ci waxtu yoor yoor, mooy julli yoor yoor googu. Wasam si wadd Faatiha ngay jàng, wadduha wala li za sajee bam jeex. Boo sëlmalee nga jàng astaghfirullah 100 yoon, jàng allahu hayyu qayyuum tam tamasu 1364. Bu jant bi soyee ba nga xam ne julli nga gaye ba pare, nga julli ñaar rakka yoo xam ne da ngay jàng Faatiha, wasam si wadduha. Boo paree nga jàng astaghfirullah 100 yoon, allahu hayyu qayyuum saxal lasu, allahu hayyu qayyuum saxal lasu 1364. Pare nga, pare nga. Waaw, da nga yegg ci Yàlla, da nga am teraanga àddina ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala. Ma ñëw jox la so xaajo benn fan, xaajo benn soxla, benn xaajo. Xaajo buñ la jox muy benn, nga liggéey lii ci diggante timis ak gaye, Yàlla faj aajo bi ci saa si teew teew, insha Allahu taala. Waaw, waaw, waaw. Waaw. Da ngay jàng Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, nga taxaw, nga taxaw. Waaw. Nga jàng baat bi muy talsam bi, yaa dem sadaay, deel xaal kubéer, siin su tooy, deel alif hasa xeer, mooy yaa dem sadaay. 1000 yoon nga koy jàng, dal di mottali saar yi, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Mu ne gannaaw julli timis, soo ko liggéey ci benn jataay bi, loo wax ñaam, loo moom mbokk mi, soo koy liggéey da nga xam ne da ngay ñaan lu baax, da ngay tàllal sa ñaari loxo yi def nii. Jàng Faatiha ba ci nasta'iinu, nga jàng yaa dem sadaa yi 1000 yoon, dal di mottali saar yi. Su fekkee da ngay ñaan safaan, da ngay dëpp say loxo, da nga koy dëpp, dëpp ko. Waaw. Booy jàng yaa dem sadaa yi ba noppi, booy mottali saar yi, ihdina siraatal mustaqim, siraatal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalliin, amiin. Lii fa jaajo baa nga tax sa wet. Nga ne Yàlla defal ma nangam ak nangam. Waaw, ay sag waaw, dafa nga xool, dafa gën nga xool. Waaw, waaw. Waaw. Su fekkee ne da ngay jàng secret bi ngir nga bañ ko jël sa leer, te loolu dafa am solo jamono bii, da ngay liggéey tur Yàlla, nga nekk nit ki ci koñ bi wala nga nekk nit ki ci dëkk bi, loolu liggéey mu naan ko. Yàlla nañ si Yàlla musal. Tey ma jox la xam-xam boo xam ne ku naan sa leer faatu, ku ko naan du ko nettali. Sa leer ni mënu ko jël, moo xam mu jox la loxo, moo xam mu solal la mbaxana, moo xam mu jox la yére, moo xam mu jox la ay dàll. Waaw, waaw, waaw. Da ngay ji fexe nga def lii guddi gu jot. Su fekkee mënoo ko def guddi gu jot, nga fexe guddi àjjuma ju ne rek nga def liggéey bi. Jàngal astaghfirullah 100 yoon, allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa sallim 100 yoon. Nga jàng allahu lam yalid walam yulad 306, 306. Ñi nga jàng yaa qahhaaru 306. Nga jàng bayit yi muy huwal awwalu wal axiru wa saahiru wa baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim 100 yoon, wala 200 yoon, wala 300 yoon. Huwal awwalu wal axiru wa saahiru wa baatinu wa huwa bi kulli shay'in alim. Mbokk yi, pare na. Sag leer kenn mënu ko jël ci kàttanu Yàlla. Am na ñoo xam ne nag dañuy liggéey mbir mi, secret bi ci say baaraam, mooy allahu samadu jalilu. Say baaraam, xam nga nekkuma ci télévision, su ma nekkoon ci télévision mu gën a leer, waaye yaakaar naa maa ngi ci Facebook bi. Xoolal say baaraam yi, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Maanaam xarale baaraam yi, xarale yi, sa xarale baaraam yi ci ngay liggéey secret bi. Boo julee ba noppi, nii ngay def. Allahu samadu jalilu, sa baaraam bi, sa baaraam day bi mooy conduire affaire bi, mooy direction bi, bii mooy direction bi. Da nga koy teg ci xarala baaraam bi, nga ne allahu samadu jalilu, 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 muy 11. Waaw. Sëriñ bi, ku bëgg naa tane rek da ma. Allahu akbar. Loolu kenn mënu ko wax. Ku bëgg a rekki sa leer, dana ŋaar comme mbaam, mbaa mu boobu ne comme xaj. Habib Seck moo la ko wax ci kattanu Yàlla, insha Allahu taala. Te na nga ni koo jox loxo ngir aajoom, alhamdulillahi rabbil alamin. Allahu samadu jalilu, lu garaaw la, lu garaaw la, insha Allahu taala. Waaw, ñu continuer ci beneen ismul azam bi, da nga xam ne mooy 611, mooy 611. Waaw, 611, lu garaaw la. Waaw, sirru faju aajo la, sirru xaalis la, Siru hubbeeku la, siru kaaraange la, siru mucc la, siru lépp lépp la. Ndax Allahu Muhammadu Taaha Yaasin Latif boo ko calculé loolu la. Allahu 66 la, Muhammad 92, Taaha 14 la, Yaasin 310 la, Latif 129 la. Boo leen boolente da ngay am 611, 611. Da nga xam ne jàpp na ay Alquran wa kaana amrullaahi mafuula. Laaya ji moo jàpp 611 la. Waaw, mu nga ñëw si tur wa ñu nëbbu ismul azam ba nga xam ne ma ngi nañ koy nëbbu. Waaw, yàlla ngeen defal ci jàmm. Mbokk yi, su fekkee da ngaa bëgg nag alal di la ñëwal ci gauche, droite, penku, xarfu, ba jëx ba jéeri, wala ay société ñi ngi dala sant liggéey suba ak ngoon ci métier ma nga nekk ak lu mën a doon, mbokk mi jàppal lii: astaghfirullah 70, yaa xaswaratun 611, nga jàng allahumma salli ala sayyidina Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim 70 yoon, nga dogo indi allahu Muhammad taha, allahu Muhammad taha Yaasin latif. Ngoon gi soo xëyee da ngay jàng yaa xaswaratun bi. Xoolal, dama ne astaghfirullah 70 yoon, yaa xaswaratun 611, nga tëjee ko salaatu ala nabi bi. Bu jant bi sooyee nga liggéey astaghfirullah 100, yaa nga andi allahu Muhammad taha Yaasin latif. Kon wir bi suba ngoon la. Waaw, suba ngoon la ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Leer na, ñu continuer incha allahu taala. Suba la àjjuma, suba la àjjuma, àjjuma boo jëlee takk san ba pare. Xam nga àjjuma, àjjuma ay si ñoom sekk ja takkusaan ja ku ñëw ci dafa yaram damay fekk rek maa ngi dox ci mbedd bi. Waaw, léeg-léeg ma sol keroog, am ngeen keroog bu gàtt bi, ñu ne way keneen kii suñu jabi, way keneen kii suñu sekk, way suñu sekk day sol keroog ngir bëgg ñëpp di ma xool, parce que li may jàng ku ma xool saa ñu faju. Li may jàng la, ku ma xool saa ñu faju. Léegi may fubal ak xale yi, ñu ne mooy xoolal suñu sekk. Waaw, léeg-léeg a soxna romb moom ma koy tooñ nan kan soxna yi na nga dem ba yaa ngi ci jàmm, ñu ne mooy si day wax jigéen ñi. Li ma ci jublu moom ngir nit ñi dama xool la. Waaw, ma jàngal leen xam-xam bi nag ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Cheikh Tidiane Diouf xam ngay rek ak a baax. Sama nabi sa sama lay seere baax. Sëñ Saliou dem di sëdoo la yowoon ndaw ca Daaru Salaam. Waaw, Abdourahmane Ndaw borom lam fa def ak borom alquran ji, maa ngi lay siyaare, di la nuyu, di la ñaanal jàmm. Suba la àjjuma, na ngeen liggéey secret bi. Soo koy liggéey, ku la xool fii yaa ngi pare, ku la xool ajam bi dana faju. Waxuma ko, borom xam-xam yi ñoo ko wax. Waaw, da ngay jàng yaa karimu, yaa karimu, yaa karimu, nekk ci mbedd bi rek naan yaa karimu, yaa karimu, yaa karimu, yaa karimu. Boo amee 100 rek nga taxaw jàngal aayab alquran ji: yaa layta qawmi yaxlamuuna bimaa xafar lii rabbi wa jaxalani minal mukramina, yaa layta qawmi yaxlamuuna bimaa xafar lii rabbi wa jaxalani minal mukramina. Nga jàng ko juróom-ñaari yoon. Jàngal naan yaa karimu, yaa karimu, yaa karimu, yaa karimu 100 yoon. Jàngat yaa layta qawmi yaxlamuuna bimaa xafar lii rabbi wa jaxalani minal mukramina 7 yoon. Jàngat yaa karimu 100 yoon. Jàng yaa layta qawmi yaxlamuuna bimaa xafar lii rabbi wa jaxalani minal mukramina juróom-ñaari yoon. Nga téye ko, nga andee yaa karimu 100 yoon, muy 400 yoon, muy 400 fois. Waaw, soo amee 100 bi mu tëj, nga jàng yaa layta qawmi ya'lamuuna bimaa xafara li rabbi wa ja'alanii minal mukramiina. Barakallah. La ilaha illallah. Leer na. Waaw, siru bi boo koy jàngal, ku la xool aajo mi faju. Waaw, Habibu Sekk moo la ko wax. Alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, bu ñëw ci ndomb gu mag gi nag, ndomb goo xam ne am na ñu ko tuddee 12 mbakkan, am na ñu ko tuddee 20 mbakkan, am na ñu ko tuddee juróom benn mbakkan, am na ñu ko tuddee ñetti mbakkan, am na ñu ko tuddee benn mbakkan. Ndomb la goo xam ne boo ko xasee takk, sëriñ bi, bépp xeeti gàllankoor bu dal nit, buy dal nit, danga ci mucc ci kàttanu Yàlla insha allahu taala. Bépp xeeti teraanga joo xam ne nit danga koy xëcc ci boppam, Yàlla dana la ko jox. Damay jàng laay alxuraan yëpp ngeen may dégg. Waaw, mu leer nañ seen bopp yi. Waaw, xam-xam bu garaaw ngi nii nag, bu garaaw ci kàttanu Yàlla insha allahu taala. Da ngay bind bismillahi rahmaani rahimi 11 yoon ak ñeent, 14 fois, muy waxaabu moom rek moo ci doon. Leneen li ci doon yëpp benn benn la. Nga dal di ñëw ci ismul asab bi: qul lan yusiibanaa illaa maa kataba Allaahu lanaa huwa mawlaanaa wa alaa Llaahi falyatawakkalil mu'minuuna. Bindal muy benn yoon. Waaw, Wa in yamsaska Allahu bidurrin falaa kaashifa lahu illaa huwa wa in yuridka bi xayrin falaa raadda li fadlihi yusiibu bihi man yashaa'u min ibaadihi wa huwa ghafuurun rahiim. Ñett ñaara ngo. Wa maa min daabbatin fil ardi illaa alaa Allaahi rizquhaa wa ya'lamu mustaqarrahaa wa mustawda'ahaa kullun fii kitaabin mubiin. Ñett ngo. Inni tawakkaltu ala Allaahi rabbi wa rabbikum maa min daabbatin illaa huwa aaxizun bi naasiyatihaa inna rabbii alaa siraatin mustaqiim. Waaw. Ñeent. Wa maa lanaa allaa natawakkala ala Allaahi wa qad hadaanaa subulanaa wa lanasbiranna alaa maa aazaytumunaa wa alaa Allaahi falyatawakkalil mu'minuun. Xam nga juróom-ñaari laay yu ñu mag ñi da wax, wa maa lanaa allaa natawakkala ala Allaahi nekku ca, nekku ca. Waaye secret bi mag ñi kenn du ñoom. Waaw. Da ko andi ak yeneen. Waaw. Nga indi wa ka'ayyin min daabbatin laa tahmilu rizqahaa Allahu yarzuqukum wa iyyahum wa huwa samii'ul aliim. Dem leen jàngi Alquraanul Kariim. Leer na. Waaw. Dañuy bàyyi ba farata bi jàngi, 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 jàngi. Waaw. Mokkal tëri. Waaw. Su ko defee nga ñëwaat ci maa yaftahi llaahu linnaasi min rahmatin falaa mumsika lahaa wa maa yumsik falaa mursila lahu min ba'dihi wa huwal aziizul hakiim, juróom-ñaari yoon. Waaw. Waaw. Nga tëjee ko nag, wala in sa'altum man xalaqa samaawaati wal arda la yaqulunna Allah, qul afara'aytum maa tad'uuna min duuni llaahi in araadanii llaahu bidurrin hal hunna kaashifaatu durrihi aw araadanii bi rahmatin hal hunna mumsikaatu rahmatihi qul hasbiya Allaahu alayhi yatawakkalul mutawakkiluun. Allahu akbar. Su paree nga yekk ci wa in yakaadu llaziina kafaru la yuzliquunaka bi absaarihim lammaa sami'u zikra wa yaquluuna innahu la majnuun wa maa huwa illaa zikrun lil aalamiin. Lépp bind la, juróom-ñeenteel baa ngi noonu. Nga bind lam yakuni llaziina kafaru min ahlil kitaab ba mu jeex tàkk, muy saar wi, muy fukkeel bi. Nga bind suratul Ixlaas, mooy qul huwa Allahu ahadun, Allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Su paree nga jàng suratu Falaqi, nga bind suratu Falaqi, bu paree nga bind suratu Naasi. Nga indi nag ismul azam bi, tam takka da yeysu Muhammad daalu. Waaw, tam takka da yeysu Muhammadu aalu. Xam ñuy bind tam takka da yeysu Muhammad day diisu Allahu. Dafa bëri façon. Kenn ku ci nekk ak ni nga koy bindee. Mbokk mi, damaa bëgg nga bind ni yow ma may déglu. Nga sa gannaaw boo ko bindee ba noppi nag, nga photocopie mbind mi, jël photocopie ba takk ko, jël lii nga bind def ko saafara nag, nga sangu ci naan ci. Yow ba bi fi njël Yàlla ba kenn du la seeti feebar. Yow mucc nga ba ilaa yawmal qiyaamati ci kàttanu Yàlla. Naka Yàlla doo ko dégg mukk. Muy accident ak muy làmmiñ ak muy gémmiñ ak muy liggéey ak muy jinne ak muy seytaane ak muy nitu guddi ak lépp mucc nga ci, ci kàttanu Yàlla, insha Allahu taala. Yal na Yàlla defal ñu tawfiq. Waaw. Saadatu daarayni fathul kabir jaamil kubra bi jaahi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw. Ma ñëw nag ci ponkal bi, ci inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Waaw. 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 Suratul Qadri la di jalbil arsaq. Jàngale naa fi tur Yàlla bii, li ma woo ci nit kenn xamul nu mu toll. Maa ngi koy giñ ci Yàlla, li ma woo ci nit kenn xamul nu mu toll. Tur Yàlla bi mooy tur woo xam ne képp ku ko liggéey dimanche, balaa dimanche bi pare, sa aajo bi dana faju, kenn mënu koo matal, kenn mënu koo matal. Waaw. Soo yorul benn dërëm, benn dërëm, benn fiftin amuloo ko. Semaine bi ñu attaqué la 1 million, boo liggéeyee secret yi, balaa bis bee del si, Yàlla jox la alal jooju. Waaw. Waaw. Sëñ Abdou Seck mooy wax ak yéen, dama bëgg ngeen déglu ma. Inna anzalnaahu fii laylatil qadr. Soo ko jàngee nii ma la ko waxee, kenn ku Yàlla bind ku mën a matal yi amul. Bu aajo faju rek woo ma, na tuddee ma kàcc-kat bi. Waaw. Waaw. Soo amee soxla lu mu rëy rëy rëy, moo xam da ngaa bëgg jëkkër, moo xam da ngaa bëgg a divorcé, moo xam da ngaa bëgg soxna, moo xam da ngaa bëgg a tàggoog moom, moo xam da ngaa bëgg visa, moo xam da ngaa bëgg liggéey fii ci dëkk bi, moo xam da ngaa amee bor, moo xam da ngaa bëgg oto, moo xam da ngaa bëgg kër, moo xam da ngaa bëgg doom, moo xam loo bëgg, yaa xam. Waaw. Waaw. Xataa mbokk mi da ngaa feebar, jàngal lii nga yéene ci borom bi wéral la nga xool. Waaw. Xamul loolu, xamu ko ci kàttanu borom bi subhanahu wa taala. Allahu akbar, allahu akbar. Waaw. Waaw. Da ngay jàng nag lii ma lay wax nii, déglu ma. Faatiha ngay jàng benn yoon, astaghfirullah 100 yoon, nga jàng salaatu ala nabi ñetti yoon. Nga jàng inna anzalnaahu fi laylatil qadr, wa ma adraka ma laylatul qadr, laylatul qadri xayrun min alfi shahri, tanazzalul malaikatu war ruuhu fiha bi izni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajr. 489, 489 nga koy jàng ci benn jotaay. Soo paree nag nga indi aaya bi, Rabbana anzil alayna maa'idatan mina samaa'i takunu lana hidan li awwalina wa axirina wa ayatan minka warzuqna wa anta xayru raasiqiin. 70 yoon nga ñaan sa aajo yi bàyyi dimanche, altine nga def ko noonu, talaata nga def ko noonu, àllarba nga def ko noonu, alxames nga def ko noonu, ajjuma nga def ko noonu, samedi nga def ko noonu. Dimanche bi boo koy tëj lii lay doon, déglu ma, da ngay jàng inaa anzalnaahu fii laylatil qadr wa maa adraaka maa laylatul qadr ba saar wi jeex. Xaadat bi ni nga koy jàngee muy 1041, 1041. Su ko defee nag allahumma rabbana anzil alaynaa maa'idatan mina samaa'i takunu lanaa iidan li awwalina wa aaxirina, nga doon jàng juróom-ñaari yoon, 70 yoon nga koy jàng. Billahi lazi laa ilaaha illaa huwa. Allahu akbar. Kenn mënu ko mënal, kenn mënu ko mënal. Waaw, leer na. Boo amee soxla boo xam ne yaa ngi toog xamoo foo jëm, julli ñaar rakka, moo xam guddi la, moo xam bëccëg la, moo xam àllarba la, moo xam alxames la, xamul loolu na set, na nga set fi ngay julli set, fu mu la fekk rek julli ñaar rakka, jàng Faatiha benn yoon, inaa anzalnaa 12, ñaar rakka Faatiha, alam nasara 11, bu ci nekk 11 fois la. Ba sa mënee nga jàng astaghfirullah 100 yoon, jàng wa yanqalibu ilaa ahlihi masruura 100 yoon, jàng salaatul faatihi 222. Booy pare Yàlla fa caajo bi, sooy pare Yàlla fa caajo bi, insha Allahu taala. Waaw, mu ne ko bëgg ko beeku ci mboolem xeeti xiw yi, wala barke, wala xalal, xalalu àddina, wala soxna, wala jabar, wala kër, wala oto, wala yoonu Makka, wala yoonu bitim réew, wala ay wurus, wala ay nag, wala ay xar. Waaw, wala njaboot gu góor, wala njaboot gu jigéen, wala ku bëgg ay seex, yaa xam la bëgg ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Mbokk mi, da ngay bind istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilu samaa alaykum midrara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara. 33 fois, 33 nga koy bind. Bind astaghfirullah, baatu astaghfirullah 6440, 644 bu ñu dar buur 10 yoon. Bind yaa xafoo doosin 1000 yoon, nga jëloo saafara di naan saafara bi di sikkar yaa xafoo doosin 1000 yoon. Liñ bind li lépp loo bëgg rek garanti na ko. Allahu akbar. Xafoo doosin dafa gaaw. Ma jàpp ala ba sa Yàlla si na ma xam nga ismul asam la boo xam ne maa ngi yor secret boo xam ne ci Cheikh Ahmad Bamba la jógee. 10 ismul ay asam yoo xam ne yëpp 1782 la jógee la jàpp ci mbindam Cheikh Mahamadou Fadal Mbacké. Allahu akbar. Yaa yoo xam ne kenn du ko wax. Ci Yàlla. Laa ilaaha illallah. Waaw, barakallah. Waaw mbokk yi, ba léegi ma ñëwaat ci yéen, baaxu ma leen ba léegi. Astaghfirullah 100 1225, 1225, laa ilaaha illallah sayyidina Muhammad rasulullah 1225, sallallahu ala Muhammad 1225. Lii moom ñëpp ko man, xamul ngaañte. Man du ma jàngale sax luy gaañe, waaye damaa xam ne lii dafa simple. Astaghfirullah, laa ilaaha illallah, sallallahu ala Muhammad, benn bu ci nekk 1225. Waaw, yow doo waxi kenn soxla, yow du wuti dara, lépp da lay fekk sa nekk ci kàttanu Yàlla, incha Allahu taala. Waaw, ma ñëw ci mbirum gudd fan. Waaw mbokk yi, dama leen képp koo xam da ngaa bëgg gudd fan, li nga bëgg am caat, waaw, da ngay fexe yow mbokk mi may déglu nga déglu ma bu baax, dama lay jàngal. Da ngay tëdd, da ngay raxas sa gannaaw gi ba mu set wecc, nga tëdd dëpp, jël nit ku mën a bind alquraanu karim, mu tiim sa gannaaw gi dina ci bindal nuun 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 nuun. Li nga bëgg a dund, bu fekkee 85 ans nga bëgg a dund, nga bind 85 ans, 85 noonu, da nga ko am ci at ci kattanu Yàlla, incha Allahu taala. Yaakaar naa leer na si sa bopp bi. Su fekkee da ngaa bëgg gudd fan ba léegi, ma ñëwaat ci beneen xam-xam bu gën a gaaw gaaw. Waaw, saar yi nga xam ne amul mi mara mu ngi nii, juróom benni saar la ma leen di jàngal, muy suratul xasri wal asri innal insaana lafii xusr, da nga koy bind ñetti yoon. Bind suratul kawsara muy inaa a'taynaakal kawsara ñetti yoon. Bind suratul nasri muy izaa jaa nasrullaahi ñetti yoon. Bind suratul masadi muy tabat yadaa abii lahabin ñetti yoon. Bind suratul falaqi ñetti yoon. Dina bind suratul naas ñeent. Alquran ba alquran daj, juróom benni saar yi ñoo ci amul mi mara, mi mara, mi mara.
Lu mënul nag amut. Waaw. 3 fois 3 fois 6 égale ñaata la? Du 18. Mooy xay yu dund, da ngay dund li nga bëgg a dund, da nga koy dund ci kàttanu Yàlla. Soo ko bindee nii naan ko, da nga gudd fan, da nga mucc, da nga yàgg, da nga am kaaraange. Allahu akbar. Waaw, yaram baa ngi bëgg a tàng de, mbokk yi. Waaw. Maa ngi leen di jàngal loo xam ne boo koy jàng kenn du la seeti feebar, kenn du la seeti feebar. Naka yaram yi doo ko dégg, waaye da ngay fexe mu sax. Xamul ko am hépatite, xamul ko am hémorroïde, xamul ko am diabète, xamul ko am cancer, xamul ko am bopp buy métti, xamul ko am ndoxu siti, xamul ko am ay rein, xamul tuberculose, xamul feebar, xamul dara, xamul, xamul, xamul. Waaw. Tànk yi métti yeeg ndigg yi métti yeeg yëpp ci am. Waaw. Sa mbokk Cheikh Habib Seck moo lay jàngal xam-xam boo xam ne bu la neexee bu ko seeti, bu ma seeti, bul ma seeti, defal xam-xam bi. Soo wóorul na nga ñëw. Soo ñëwee ma jàngal la, bindal la, jox la, ñaanal la Yàlla. Allahu akbar. La ilaha illallah. Xam na lu ñu tuddee ndabal seene, ndabal seene, ndabal seene. Képp ku ci bind li ma lay wax nii, boo koy naan rek di du jinne, du rab, mucc nga, kenn du la seeti feebar. Waaw. Te sa fan yi kenn mënu ko tere gudd. Da nga fa am fan wu gudd wante kaaraange ak protection ci kattanu Yàlla. Xam nga gars yi léegi képp ku la jiite sa société yi rek gis nga xam ne méttee. Waaw. Kon laaya jaa ngi nii mooy yaa hayya, du laaya benn ñaan la goo xam ne mu ngi ci téere mag ñi. Yaa hayya hiina laa hayya fii day moomiti mulkihi wa baqaayihi. Guddi nga koy liggéey 313 fois bët bu Yàlla sàkk. Su fekkee da nga bëgg nag kenn du la seeti feebar, su la neexee nga bind ko 3000 yoon, bu la neexee nga bind ko 3000 yoon. Billahi boo ko naanee yow docteur amatu ci yow wàll, sëriñ amatu ci yow wàll, kenn amatu ci yow wàll. Dama ne soxna na fi Ndeye Fatou Dior, sama xarit yi, sama mbokk yu baax yooyu. Waaye soxna mi ñang ma lay siyaare bu baax. Soxna Fatima Tall, barakallah fika. Wallahi la ilaha illa huwa. Soxna Mariama Loum. Ay maam jigéen ñi baax. Wallahi ne yaa Yàlla. Waaw, waaw. Binta Kayra, ca Yàlla. Ñu leen di nuyu yéen ñëpp. Wa soxna yi dara fi yëpp, xam naa ñu ngi kontaan. Tey na nelaw leen de. Sa père bi Seck yëpp ñu ngi toog di ma déglu ci kàttanu Borom bi subhanahu wa taala. Borom kon naa ñu ngi lay nuyu. Waaw, waaw. Sëriñ Moussa Tine ñu ngi lay siyaare bu baax. Waaw, waaw, waaw. Yaa hayya hiina laa hayya fii day moomiti mulkihi wa baqaa'ihi. Ngay bind 313 fois wala nga jàng ko 3000 fois nga bind ko. Boo ko naanee yow mucc nga. Su la neexee nga di ko jàng 100 yoon, mooy adul xaaf ci kàttanu Yàlla. Su la neexee nga di ko jàng 313. Leer na. Ñu continuer ci beneen ismul asam. Allahu akbar. Am, am, am. Mbokk yi, da ngeen bëgg ku leen di wax am, am. Lii nag moo xam géwél bi la, moo xam jaaykat bi la. Commerçant bi nga xam ne mu ngi ci këram di jaay, bëgg saa su nekk ñu naan ko jaay ma, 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 jaay ma. Waaw, waaw. Waaw, waaw. Boo demee si suratu Tuur, da nga gis am yaquluuna saahirun natarabbasu bihi raybal manuun, qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisiin. Am nga, am gu njëkk ngay ubbi miim gi. Am yaquluuna saahirun natarabbasu bihi raybal manuun, qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisiin. Allahu akbar. Nga ubbi ak am ta'muruhum ahlaamuhum bihaadha. Nga ubbi miim nga. Nga ubbi ak am hum qawmun taaquun, am nga ngay ubbi. Nga ubbi ak am yaquluuna taqawwaluhu bal laa yu'minuun falyaatu bi hadiisin mislihi in kaanu saadiqiin. Nga ubbi ak am nga, am xuliqu samaawaati wal ard bal laa yu'minuun. Nga ubbi ak am nga, am humul xazaa'inu rabbika, am nga nga ubbi ak am humul musaytaruun. Nga ubbi am nga. Am lahum salaamun, nga ubbi am nga. Kon laay Alxuraan ji, am yi ngay ubbi mais nekkul miim. Waaw. Am yi ngay ubbi mais nekkul miim. Waaw. Waaw. Am tasaluhum ajran fahum min maghramin musqaluun. Am alif gi ak miim gi. Waaw. Am indahumul xaybu fahum yaktubuuna. Am nga nga ubbi ko. Am yi rek ngay ubbi. Waaw. Balaa ya jeex. Waaw.
Am lahum ilahun xayrullahi subhanallahi amma yushrikuun. Foofa la laay.